Du ko def. Léegi nag xale yi jigéen yooyu ñoo bëgg andi leeral nag ne ñoom duñ ci salaamaaleykum. Xale bu jigéen bee day fen, même bu fenul. Malick wérul, wérul de, wérul. Waaw, sëñ Pape, léegi nag méttitu Sénégal ak ñii di yelawaan ak ñii di dóor ak tey loo si bëggoon discours seetkat yi moom bëggoon naa leen jël, mais dañ maa daw. Waaw.
Kali, man nag maa ngi ñëw léegi enjoy suma lii, waaye tey fekk li nga wax am na solo parce que fi ngay daan sénégalais yi toog di xas Aziz Ndiaye, di xas ak nit ñi demoon ci ngénte yi, naa ni leen ndox te ngeen gëm Yàlla te ngeen xam ne Yàlla li ko neex lay def. Xam nga mbiru Yàlla li ci neex mooy du Yàlla ni muy defee justice du ka ne da nga bañ nit rek Yàlla da koy toroxal, déedéet. Saa boo bañee nit wala ngay xeex nit wala nga yéene nit lu bon, yow la Yàlla toroxal, yow la Yàlla di toroxal, kooku Yàlla di ko gën a teral. Te toujours nga gis ko, bés bu ne nga gis nit yéene ko lu bon, bés bu ne nga gis nit yéene ko lu ñaaw, bés bu ne nga gis nit di ko ñaanal dee, di ko ñaanal torox. Te saa boo demee gis nit kooku, Yàlla day yokk teraangaam, yokku xéewalam, yokku wërsëgam. Aziz Ndiaye tey jii bu ko toroxtaange doon dal keroog bañ ko fi jàppee ci gàmmu gii di ko yaar yaare ni di ngeeri xew, kon tey Aziz Ndiaye day dellu ginnaaw. Waaye bërki démb bi mu ngéntee ba jabaram teg wëlisam yii, teg 10 millions yii ñu enveloppé ko, teg or yi, nga xam ne Aziz Ndiaye delluwul ginnaaw, tànku kanam la am. Bàyyi leen iñaan, bàyyi leen soxor. Kaliphone wax na ko, xaalis bii ngeen naan nañ ko jël def ko ci hôpital yi, nañ ko def ci ñi ko dimbali. Dama ne la Aziz Ndiaye bi muy liggéey di daan dooleem ak njabootam booba, yéen ñiy toog di wax ak di soxor, yéen a ngi toog nekk ci koñ yi di naan attaaya ak a dem tour de famille. Bàyyi leen bu yéen pauvre yi ñàkk yii nga xam ne gëmu leen Yàlla. Bàyyi leen bu nit ñi amee teraanga, am xéewal, yor seen wërsëg, liggéey ko ba mu lew, ngeen jug di leen tilimal ak di leen soxore. Soxor baaxul, bàyyi leen iñaan, bàyyi leen soxor. Xool ngeen ba xam ne xew bi problème mënu cee am. Si c'est wàññil ma tuuti tuuti rek. Ma ne xool ngeen ba xam ne xew li lenn luñ leen sikke mënu cee am, parce que nag Aziz day nit, ay mbokkam di ay nit, ay njabootam di ay nit, jabaram di nit, ñu ko wuy si nekk ay nit. Parce que xëy na juum du wees, te Aziz juum na benn juum, mooy gàmm gi mu woote woon, te juumul sax, dafa def li Sénégal soxla, muy ambiance mbaboor. Sénégal bu ñu wootee gàmm dañuy ambiance, dañuy mbaboor. Suñu wootee màggal dañuy ambiance, dañuy mbaboor. Waaw, lépp lu ñu woote rek ambiance ak mbaboor fa indi nit ñi. Suñu woowoon nit ñi naan leen Mawlaaya salli wasal, kenn du fa toog. Suñu woowoon nit ñi naan leen xaala laaxu xaala rasul, kenn du fa toog. Ambiance fa indi nit ñi ak mbaboor, te mënul woo nit ñi ba pare nit ñi ñëw mu leen di toroxal ak di leen dàq. Ña ñëw nag ñoo toj kër ga, ngeen taxaw taf fi Aziz Ndiaye yekk ko lu mel ni talaatay ndeer. Mu jàng ci leçon, jàngal ci njabootam, jàngal ci fameem, tax muy ngénte mu pinge ay cëram, pinge fameem, pinge ay mbokkam, organiser lépp, jël góor ñi ber ñële ci ginnaaw, jël jigéen ñi teg ci kanam. Lekk yi amul problème, naa ni amul problème, baas bi lépp rek la. Mu wóor ko ni tey bu jabaram yi daje woon foofu, di ngeen xëy ne jabar ji ni mu xoolee diw, jabar ji ni mu xoolee diw, jabar ji dafa concurrence, jabar ji dafa concurrence. Aziz daw lépp ba tax benn jabaram ba toog fa mu toog, benn jabar ji ñëw, amu leen lenn lu ngeen sikkalee yëfi, ndax bu beneen jabar bi ñëwoon dinañ ne Aziz daa sewal jabar bi, Aziz daa faale jabar bi, Aziz jabar bii la dimbali. Waaye Yàlla dimbali na ba aawa buuru këram bi nga xam ne mooy Miss Ndiaye, moom fa mu toog xëy na Aziz a ko fa dëj wala moo fa dëj boppam, Yàllaa xam. Waaye toog bi mu toog mooy ngëneel gi, parce que bi ngeen xëyee amu leen lu ngeen leen waxal, amul leen fu ngeen làmb ngeen fa. Oustaz Modou Fall ngeen mënoon a làmb, te moom it ba mu ñëwee daa rek le boppam, ànd ak jabaram toog yam fa mu war a yam. Ngeen xool la ngeen xam ne nii tey jii wër ngeen lu ne te mënu leen koo sikkal, ngeen taxaw naan xaalisam baaxul ak xaalisam setul. Dama ne Sénégal kan moo fa am xaalis bu baax? Kan moo am Sénégal xaalis bu baax? Sénégal kenn amu fa xaalis bu baax, ndax lu waay am ñu ne da koo sàcc, lu waay am ñu ne da koo jaay dorog, lu waay am ñu ne da koo njabar, lu waay am ñu ne farmason la, lu waay am ñu ne alalu góor jigéen la, lu waay am ñu ne la alalu caga la wala alalu si benn. Kan moo war a am xaalis biir Sénégal? Parce que tàmm leen liggéey, tàmm leen lekk lu lew, tàmm leen lekk lu rafet, tàmm leen lekk lu baax, Tàmm leen daan seen doole, ñàkk dunde. Njuuj njaaj ngeen xam ba tax foog ngeen ni képp ku am alal rek da koo njuuj njaaj. Ŋaang leen nit ñi wadd, ngeen may nit ñi jàmm. Ku mënuta am da ngay dem nga lijjanti, dem Sonatel wala nga dem Orange, nga ne leen numéro laa soxla, ñu ne la numéro kan, nga ne leen numéro Yàlla mi nga xam ne moo bind di wër sa galaate. Buñ la nee lan moo tax nga soxla Yàlla, nga ne ko dama ko bëgg a laaj Yàlla la moo tax mu defal diw ak diw nangam te defaluma ko. Nga xoolaat sa bopp, wuti ji jom. Iñaan moo leen jàpp ak soxor, waaye amul leen lenn loo xam ne, amul leen lenn lu ngeen mën a yëkkati teg ko ci deru Aziz Ndiaye. Du jabaram, du ay doomam, du ay fameem, du ñu ko wuy si.
Déglul léegi Léegi déglul s'il te plaît kii lu mu wax, après nga defal mu jàngat bi. Déglul kii lu mu wax.
Rakk boo xamante ne sa mag, sa grande sœur mu ngi poste caar yi toog di jaay ay mango, kenn bañul jaay ay mango, ñu ngi koy rafet. Ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe. Ndaw soosu biñ ko dekkee micro bi ñu waxee dane Aziz mu ngi may dimbali, mais ko koo xool sax xam ne Aziz dimbaliw ko. Ñun Sénégal xam nañ de, maanaam bañ lu tas famille, bañ wax ju ñaaw dalay jaral. Gis nga, dimbali nit du jël alal di ko may nit. Boo ko bëggee dimbali da nga koy samp foo xamante ne mun na fee teddee di teral ay doom. Aziz Ndiaye, bu fekkee li ngay woote dëgg la, bu fekkee li ngay ne moom nga am, moom nga am. Tey waxuma nga xool famille keneen, mais boo gëstoo ci say famille gis nañu ndool, nañ waxante dëgg. Mais bagage soo waxee ñu ne ñun ñi dañoo soxor, bàyyi leen influence bi ngeen di dugal ci nit yi. Am na ay bijoux yoo xamante ne da ngeen koy luye, ñun xam nañ ñu mu demee de. Da ngeen di dem ci bijoutier bi mu luyee leen ko, mais yéen a ngi dugal benn influence ci nit yi te jaru ko. Bàyyi leen benn influence bi ngeen di sol ci Sénégalais yi te jaru ko. Sénégal soxlawul lii. Aziz Ndiaye, barki Dembo Ndiaye ngeen ci làmb doomu jàmbur dee. Tey waroon ngeen a mën a dem tey dimbali famille boobu noonu, ngeen xamante ne famille boobu danaa néew doole. Président de la République moo la ëpp doole te wanewul dooleem. Lan moo tax tey ñi nga xamante ne ñooy toog di wane seen doole à chaque fois rek mooy ñi nga xamante ne boo gëstoo seen biir famille fekk fa ñu ndóol. Am na ñu yor li nga ëpp li nga yor, seeni ngénte kenn du yëg ni sax am nañ xew. Barki salaatul fatiha, ñu ngi préparé seeni doom, ñu ngi préparé seeni njaboot, ñu ngi teral seen ay soxna, mais discrètement. Mais jigéen dara jomb ko, mais teral ko discrètement. Mais pourquoi tey nga mën a dajale, waaw lii laa jox sama soxna, lii laa jox sama lee? Dama ne nit jox na jabaram lu ko gën a pire te kenn yëgu, kenn yëgu ko. Te nag di leen wax ne dafa am góor ñoo xamante ne dañoo mën a vanté wu, mais en plus dafa am góor ñoo xamante ne dañoo mën a jële ay fare feñe lañ, dañuy jël jigéen. E jigéen ju ci muusul dañ lay yanu ba ci kaw, ñun ndettel la ci suuf ngay jommi. Noonu mu la def la fi defoon sa moroom, noonu mu la def la fi defoon sa moroom. Kon damaa bëgg nga yee sa bopp, yee sa xel, xale nga. Mais buñ la dugal ci affaire folklore yi, sa yaay sax ci yiñ koy jéem a dugal xamu ko. Mère bu tey, mère bu dal, mère bu yaru, da ngay gis dañuy iri teg iri yóbbu, mais xamul sax li ñuy def lan la, parce que yarewuñu ko ci loolu. Yow Aïcha, yow ci jëmmam sax yarewuñu la ci lii, xamoo ko, yaa ngi koy def mais xamoo ko. Mais ku am doom, xoolal biiram bi ni mu mel, mu sonn, xew bi yëpp day gañ rek, day gañ. Boo xoolee xale bi da nga koy yërëm. Nit da nga koy def loolu mu xam, nit da nga koy def loolu mu tàmm. Trop c'est trop. Aziz Ndiaye, wax dëgg neex Yàlla, mën naa ko, dama koy def rek. Déedéet, loolu du àdduna, loolu du àdduna. Aïcha, lu dul lii yéene nañ ko ko parce que mérité na lu ëpp lii. Jigéen la, jur doom dafa metti, mais da nga am famille, keneen ak keneen dañoo am famille. Bàyyi leen influence bi ngeen di def. Tey di ngeen tax tey xale yu baree bari tey dinañ sanku ci lii.
Waaw.
Parce que
Kali, Kali, posal tuuti, posal tuuti, may ma man ma wax te
dëkk bu ñu bëggee mu jub dañ koy teg ci yoon.
Déglu.
Normalement lii laa la ne, lii dañ koo war a tere ci Sénégal, lii dañ koo war a arrêté ci Sénégal. Lu yàqu ci Sénégal moo ko yàq. Ay terale, ay ndayale, del xool xew bi bu pare. Ki ma waroon a jox joxuma, géwél bi li mu waroon a am amu ko, nangam ak nangam. Ñoo xamante ne xew ba la fa daje woon lay ay pauvre ñoo ëpp. Barki salaatul fatiha, am na ñoo xamante ne la ñu def rek la ñu def, lañ baatare lañ yoro. Bu ñu xëyee du ñu ndayi ndékki, du ñu ndékki, du ñu ndékki. Tey nga jàpp sa xaalis, liggéey ko, sonn ci, def ci coono, dem di baatare, dem di def ay yu ñàkk fayda. Léegi après nga gagné si lan? Mais lan nga siy gagné?
Léegi lu sa gàtt
Doo si gagné dara di lu dul ñitti jëpp la. Sénégalais yi dañoo talatul lii, dañ lay jëppi. Ba nga ko defee ba tey kenn new la waaw góor. Te tey soo ko defoon discrètement di si am Yàlla, am si waaw góor. Mais lii nga ci soxla si sa Marifa wax na ko tout à l'heure, yow yaa bëgg ku lay tudd, yow yaa bëgg ku lay mbamb. Lii lan la? Lii lan la?
Tey li olof yi naan li bay lekk bay përti përti nag ba da koo lekk ne tegg toog. Aziz Ndiaye, wàcceel sa bopp niveau bi, dalal yow.
Te pourtant bu Aziz Ndiaye ñëwoon rek jënd xar bu 100 000, daa di woo ñeenti nit, daa di ngénte, ñu takk live bi ne xoolal nit yi soxor yi.
Lii ñëpp la waroon.
Yow nga amee milliard, sa jabar am doom, ngay jënd benn xar ngénte ñetti nit, munoo ko sax teral, andi àdduna wan ne lekk na si sa xaalis, jëndal nga ko yére. Mais Sénégal woykat bi woy na ko, boo defee lii ñu ne la lii, nga def lii ñu ne la laa. Lii Aziz Ndiaye def, bépp nit bu am xol bu rafet bëgg nga ñu defaral ko sa mag, bëgg nga ñu defaral ko sa yaay, bëgg nga ñu defaral ko sa tante, bëgg nga ñu defaral ko sa mbokk. Yow nag bu dee da nga juddu sa jouru ngénte ñu tegal la yaboy, ngoon bi ñu def salade kese ak jën, da ngay dem nga kalaame sa ndey ak sa baay. Yow mi doon def audio bi, xale bu jigéen bii mer nga trop, mais sénégalais meruñ. Sénégalais yi toog noonu fii, xale yi jigéen ñi ñenn ñi nee nañu ay man de balaa may toogati góor di ma jël di ma yóbbu ay Dubaï ak France di ma tourné, damay toog jàpp sama njàmbur ba mu taq ma ñëw teral ma siggil ma devant tous les sénégalais. Loolu la xale yi jigéen am fu lay jàngee si lii, ne xale yi góor yi buñ lay yenoo yóbbu la Dubaï di la tëddee may la 1 million 2 millions, ndeke jaru ko, iPhone nga si jënd mu jeex. Lu gën li kay mooy nga toog jàpp sa njàmbur, ku la invité nga ne ko dew ma, ba mu takk la mu ñëw teral la devant àdduna. Parce que Aziz Ndiaye lu mu def TV5 sax wane na ko. Mais am nañu soxor, am nañu bon, mais doomu wala kaana moom ba yomal xiyaam ni lay mel, xol bu bon.
Kali Kali dooma may ma eggali ma dem lekk suma ma dem lekk suma ceebu yàpp bi man te féexal sama xol bi.
À vous la parole.
Bàyyi bala ngaa eggale, xaaral ma nuyu la ba
Déedéet, di nga ma may ma chérie, man damay wàcc dama déedéet
Waa léegi léegi bàyyi deux secondes kii Linguère
Ma lay nuyu.
déedéet Déedéet, Linguère, Linguère may ma
Saliou. Léegi li nga Mbaye xaaral tuuti, publicité la buy dugg, dañ koy jàppale, jigéen la day liggéey. Dafa am ay natt yu muy organiser.
Bàyyi man la Linguère bu fee fay.
Linguère buruxlul rek sa natt yi gaaw.
Sama doom mu yaay.
Waaw, yéen a daje woon Gambie.
Ii, sama doom ñoo ma fekkoon Gàmbi mu may ma xaalis su bari yow.
Mu ngi nii nag, tey la ma woo ndeysaan, am ku ma booleeg moom ne ma Kali kii day def ay natt yu baax, ku wóor la, ku assuré la, bëgg naa nga dalal ko si sa live, sénégalais yi xam ko.
CFA bu ma ne CF Kaliphone xaar ma présenté la kii mooy kan.
Waaw.
Kaay ma présenté la kii mooy kan. Kii mooy Linguère.
Bisimilah.
Baayam nekk transitaire bu mag diggu port. Man yàgg naa dajeeg sénégalais ci àddina, waaye musuma dajeeg sénégalais bu baax bu mel ni Linguère.
Dëgg
Gàmbi la ma fekk ren laa ko xam, waaye baax, oyof, yaatu, rafet xol, ñàkk kiñaan, tabe, laa biir yéwén, xale bi moo ko def. Jub nag, mën a dimbali doomu aadama, yëkkati alal ju bari joo xam ne teg ko ci sama loxo bi ne ma mbaaye dama la bëgg rek te Yàlla tax, yow yaa tax ma jéggi feri bi ñëw Gàmbi. Xale bu baax a ngi nii, Vieux Faye moo ko indi woon ne ma mbaaye dafa am koo xam ne dafa la bëgg te yaa tax mu ñëw Gàmbi. Suñu néeki ñoo jàkkaarloo woon ci hôtel ba, ñooy yeewu di lekkandoo, di añandoo, di reerandoo, muy xale bu baax bu jub, bu nangoo liggéey nag, di ànd ak personnalité yi, di ànd ak nit ñu riis ñu am jom. Xale yu baax yi nekk ci Sénégal yépp bokk ci nattam bi, mu yor ay nattu 100 millions ki ay nattu 200 millions ki 50 millions, te kenn koo xam ne musut a génn ne Linguère def na ma nangam wala njuuj njaajal na ma nangam wala nangam ak nangam na.
Dëgg la.
Yal na la Yàlla defal jàmm suma rakk ji. Yow xaw ma yow la de.
Loolu loolu laa bëggoon ñëw tuuti parce que ki ma booleeg moom kilifa la.
Yow kii day noonu.
Ki ma booleeg moom dafa ne xale bi ñu bari xamuñu ko, rawatina waa diaspora.
Xale bu tabe bu yëwén.
Képp koo xamante ne bëgg nga natt bu wóor, natt bu assuré, nga xam ne da ngay teggi am 20 millions wala 30 millions wala 50 millions, aboneel si moom, di nga gis ay numéro téléphone am. Day jaay ay terrain, day jaay ay oto, transit lay liggéey. Donc ki ma booleeg moom ku wóor la, moo tax it ma wóolu ko dugal ko sama live. Nit nag buy def lu baax ci dëkk, ñun dañuy sawar ñoo wone kooku pour ñi nekk Amérique wala Angleterre wala fu mënti doon bëgg lu baax ci biir Sénégal daal di jokkoo ak moom. Képp koo xam ne bëgg nga bokk natt, nga nekk Europe, souvent denc xaalis da lay jafe, aboneel si moom, mu jox la numéro, mu wax la natt yi nu muy demee.
Ba pare nattam bi Kaliphone Kaliphone
Boo nattee, boo teggee sa 50 millions wala sa 60 millions, nga jënd ko sa kër Sénégal tabax, ndimbal njaboot la. Abonné leen ci moom. Waaw, maa ngi gis doomu Maam Ndiaye Savon mu ngi joxe numéro bi.
Nat nattam bi Nattam dama ne nattam bi dafa am sécurité, ay avocat ko jëlal ko ay huissier ba tooy day am yow ba dik xawma cybercriminalité, nga toog nga signé contrat.
Dëgg la.
Nga signé, buñ lay teggi li nga signé ne yaa teggi, soo delloowul natt bi, soo nattul police lay jël si. Natt bu jub kay moom mii moo ko ma xam nga man du may publicité, man du may publicité kenn, waaye xale bu jub kay Mi ngi nii moom Linguère sama doom ji, xale bu ndaw la nag waaye am jom, nekk référence.
Déedéet.
Fu ne lay dem ci àddina di liggéey, fu ne lay dem di daan dooleem, di fas jom, te bokkul ci njuuj njaaj, bokkul ci daray ñàkk fayda.
Jërëjëf.
Baax mooy catam, baax rek kay catam, ak tabe ak laabi.
Macha allah, macha allah.
Loolu ñaari cat yooyu la am, dafa baax ba mu ëpp.
Am na solo. Niñ ko gàttandoo si kër gi am na solo.
Musuma gis lii, maa ngi koy soog a xam de, première fois ma gis ko.
Jërëjëf. Aha.
Dëgg la.
Léegi Linguère, ubbil sa micro nga wax sénégalais yi ku bëgg bokk sa natt yi ak ku bëgg ay terrain yi ngay jaay ak yeneen mbir li ngay liggéey, ku abonné si yow dina am sa numéro. Lan nga bëggoon dolli? Ñëwal.
Waa Kali, maa ngi kontaan ci invitation bi, di kontaan ci Mbaye, di kontaan ci yéen ñëpp, parce que Mbaye li mu wax fii nii, ku soxor mënu ko, ki iñaan mënu ko. Te benn yoon rek lañ mës a gisante, ma jël vol fekk ko Gàmbi, mu nekk nit ku baax. Su yeewee buntu ab liiwam laay toog di xaar mu yeew pour ñu wàcc ci accueil bi waxtaan. Nit ku baax la, dañuy fanaane toog ba fajar di waxtaan, ñu présenté ma ko, ku baax la wax dëgg Yàlla. Dama mëneewul nag wax, mais natt yi moom juste numéro baa ngi noonu, Zo Balde di dugal. Zo moom tamit nit ku baax la, mi ngi dugal numéro yi. Sama frère la bu may conseillé ci TikTok bi. Waaw, natt yi am na nattu 20 millions, nattu 100 millions, nattu 30 millions. Mais pour publicité bi gàtt rek, natt yu am ay kayit yu légal la. Kayit yu légal boo ciy dugg, lu légal moo la ciy dugal. Buñ lay teggil tamit ci lu leer lañ koy teggi. Te boobu ba tey ci TikTok la ñuy waxee, kenn mësuñoo def retour nañu Linguère indi suñu xaalis. Te dans 6 ans ñi ngi ciy liggéey, mësuñu ci am benn problème, touche du bois. Waaw, Europe bi yëpp xam nañ ñu leen di tabaxal seen kër, di leen jox ay caabi, dañuy ñëw rek dëkk. Numéro baa ngi noonu, Zo di dugal. Ku ma soxla man Linguère Saliou, nga woote ci numéro boobu noonu rek ma ciy message WhatsApp ma tontu la.
D'accord. Kon ku bëgg terrain sax te nekk bitim réew, mën nga jaay terrain yu assuré. Ku bëgg tabax it nga boole kook entrepreneur mu tabax.
Ku bëgg tabax, wa su ma la jaayee tey terrain yi ay délibéré lay doon. Su ma la jaayee tey, defal la sa acte de vente, bu la neexee bu subaa nga ñëw tabax. Boo fi nekkul, man maa la koy assister, tabaxal la ba jox jot sëkk ak yow caabi, ne la sa caabi ngi nii.
D'accord. D'accord.
Mhm.
Véro nee na je t'appellerai lay dina la woo. Donc ñii di abonné si moom mën ngeen abonné. Ki nee na ñaata weer lay durer? Donc ça dépend si ban natt la, parce que natt yi dafa bëri façon.
Ban natt la Loolu yëpp boo leen ma message WhatsApp rek.
Léegi lu gën rek da ngeen di abonné si moom. Bu ngeen demee si compte am di ngeen gis numéro téléphone am, wala ngeen bind ko message nga ne ko yaa ngi Italie wala yaa ngi Espagne, yaa ngi Angleterre wala yaa ngi Amérique, da nga bëggoon bokk si natt yi.
Mhm, mhm, mhm,
Chaque weer mu ne la 500 000 ngay natt wala 1 million wala 600 000, ngeen waxtaane lu dëggu ngay yónnee.
mhm, mhm.
Bu ko defee boo teggee sa natt mu teggil la, bu dee 40 millions mu teggil la, nga samp sa kër, daal di xam ne léegi moom di liggéey pour di jënd kër wàcc na la, parce que ku immigré rek looloo ko sonal.
D'accord.
Donc terrain yi tamit am na ko fépp. Donc de toute façon daal abonné leen ci moom, vous avez son numéro. Donc après dina yaatal.
Mhm.
Aha.
Ok Kali, kontaan naa, merci beaucoup.
Fii la ëppee jarbaat sama, Yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin yaa rabbi, merci.
Jërëjëf. Kon gars yi continué leen di abonné si moom. Sëñ Pape mën nga ubbi.
Bàyyi kontaan naa.
Linguère dafa baax de, maa la gën a kontaan.
Fii la ëppee, mën nga des le temps gars yi di abonné.
Namm naa la maa fi chéri, xale bu baax bi.
Aha.
Ba pare Kaliphone, man ku ma xam-xam ne du ma dugg ci lu ñàkk fayda, du ma wax ci lu ñàkk fayda, du ma dugal kenn ci loo xam ne nii da ngay am problème. Gis nga kii Gambien ni sax dañoo bokk ci nattam yi di teggi, mu lay jox xaalis bi parce que baayam transitaire la. Nekkul xale bu xiif, nekkul xale bu wëllaaral. Kaliphone kii mën na yëkkati 2 millions may la ko te du ko yëg. Dafa tabe, dafa yéwén, ba pare dafa baax, jub. Bu ma amoon lu ma gis ci moom mën naa ko tagg rek toog, du ma fi nekk di dugal parce que ëllëg damay bañ nit am ci problème ne mbaa yaa fi waxoon nangam. Waaye ku jub ku mel ni moom gisuma ko, dafa baax. Te man ñi ma toog ñu seede ci moom, wax ci moom, wax ci nattam bii, bokk ci nattam bii, du ñu ay nitu ñàkk fayda, ay kilifa ñoo ci ne. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kali nag léegi man damay daaneel parce que saa bu ma ñëwee kër gi ñu invité ma añ.
Ñëwal si ku soxor kii doon wax léegi léegi. Bisimilah.
Waa déglu ma, saa bu ma ñëwee ci kër gi ñu toggal ma añ, maa ngi ñëw ne leen lii laa bëgg. Barki démb damaa ñëw ñu ne ma mbaay loo bëgg, man leen ceebu yàpp cew jóob bu am ay côtelette ak lépp. Ñu xëy jëndi côtelette ak yëpp, woo ma 4 heures ne ma mbaay, man leen maa ngi nelaw. 7 heures laa yeewu tey ci ngoon, ñëw teg fekk cin li, ñu ne ma cin laa ngi, ma war a jàkkaarloo ci ñu ceeb bi defante. Te ñoom dañuy bëgg may ambiance di waxtaan ak ñoom, mais damay ñëw di wax si Kali. Gis nga TikTok li tax mu dugg Sénégal, Yàlla moo jël jikko yu bon yi nit ñi am ci ñenn sénégalais yi, du ñëpp nag, sénégalais yu baax yi mel ni Linguère Saliou mii taxuñu may wax, waaye dafa am ñoo xam ne seeni jikko dafa bon, dañu nekkee soxor goo xam ne soo toogee di ko wax ay doomu aadama duñ ko gëm. Yàlla weer leen ci TikTok bi parce que gis nga yenn acharnement yi ak yenn jikko yu bon yi, yenn wax yi, nit ku soxor dong moo koy wax, nit ku iñaan dong moo koy wax, nit ku bon.
Nit koo xam ne xam nga lu xew léegi Sénégal, Kaliphone, problème mu sénégalais xam nga lan la ci ñenn ñi dañuy wut, te li ñuy wut buñ ko amul, ki ko am dañ koy jël def ko noonu, wala yow mi ko am ñoom ñu bëgg ko mënuñu ko am, dañ lay ñaanal pour nga torox, wala ñu lay waxal pour nit ñi bañ la, wala ñu lay.